Wa rahmatullah, salaamaaleykum yéen ñi ànd ak Damel TV. Tey ñu seet si woon sunu kilifa du sunu waajur di Alaaji Kabirou Mbodj, waaye tey dañu bëggoon a xam kan mooy Alaaji Kabirou Mbodj.
Alaaji Kabirou Mbodj, Ndar laa Ndar laa dëkk, Ndar. Saint-Louisien dëgg-dëgg nag, kenn du ko xam, parce que Ndar île ba, xam nga dëkk bu ndaw la. Gis nga soxna see mooy sama yaay. Li ma jëkk a fàttali ko ci moom mooy gis ko mu lal sijaadaam di julli. Yàgg na, parce que man maa ngi judd 1926, moom mu judd, sama yaay 1900 la judd. Donc bi may gémmi am 4 ans yooyu, moom xëy na 30 ans yooyu la am. Mais loolu laa fàttali, loolu laay fàttali jikko yi moom. Bon, alors donc Ndar la. Sama papa nekk ci armée bi, armée française. Sama papa mi ngi juddu 1998, dugg ci armée française, li ñuy wax avance d'appel. Bi muy dugg booba 16 ans laa xaw ma 18 ans, dem guerre ba 14 et 18. Nekkoon na ci tranchée yi, li ñuy wax tranchée yi foofu, a fait la guerre de 98, def na carrière armée ba guerre bi, deuxième guerre mondiale, ma nga woon foofu aussi. Donc Ndar la commencé jàng, jóge fa, góor gi ñibbisi, ñu affecté ko chemin de fer, nekk chemin de fer comme fonctionnaire. Alors jóge ma jóge Ndar ñëw Thiès. Am na ay weer jàngatuma. Ma ñëw Thiès, góor gi ñëw indi ma Ndakaaru. Ma dugg ci benn école boo xam ne boobu temps jàng mi jafe woon na, sélection bi était sévère. Jàng bi boobu temps c'était sévère, on était intelligent. Moo tax ki kenn amoon intelligence ak kii. Ma ñëw dugg ci benn école bu ñu école franco-arabe. Man kenn maa fa admis entrée en sixième ci temps yooyu. Nekk fii Maurice Delafosse, booba école collège Maurice Delafosse, Baara Diouf nga fa woon ak ñeneen. Ma jóge fa dem ñëw ne Niger, parce que sama papa douanier la woon, am emploi réservé Niger. Jóge fa dem école normale, génn nekk instituteur. Mais nag dama xarañoon, Yàlla daf ma kile woon, xaw ma la ñun famille bi loolu la. Sama rakk ji jigéen caatu yaay pharmacienne la, am na moo moom pharmacie nouvelle, loolu la. Alors bi ma nekkee instituteur, stagiaire ñëw remplacer benn maître ci CM1 bi, deuxième, fekk fa xale yu mag yoo xam ne ñuy presque maa ngi ñoom a maase. Benn góor gu ñu naan Babacar Ndiaye moo fa nekkoon, mais moom dafa yaatu woon, ndeysaan, ku indi rek mu jël. Ma nekk ci classe bi stagiaire, instituteur stagiaire. Alors ñu ma ne directeur: man daal damay présenter xale yi certificat d'études. Mu ne ma, ma ne waaw, mais ils sont âgés kii te.
Booba certificat étude dafa xawoon difficile, dafa xawoon na jafe tuuti. Ma présenté leen genn wàll gi at mi ca déwén sa mu jox ma CM2. Ñoom ndey mbooy ñi sama rakk ak ñeneen ak ñeneen ñëpp at mi. Examen professionnel yi, ma def sama examen professionnel yëpp CAP. Booba tubaab yi, il y avait deux catégories d'instituteurs. Ñu nekk ci cadre commun supérieur, presque ay tubaab rek la ñu woon. Alors ñun su syndicat bi xeexee ba ñu dugal ñu ci catégorie yooyu, ñu amoon 5 ans yëpp te génne ci école normale yooyu, parce que temps boobu catégorie yi dafa bare woon. Ah, il y avait le cadre commun supérieur, il y avait le cadre secondaire, il y avait le cadre local, les auxiliaires, il y avait les auxiliaires, et cetera. Mais ñun suñu catégorie cadre commun supérieur la ñu nekkoon, di dem congé France. Man dem naa ñaari yoon congé France. Xam nga tubaab yi rek, salaire bu baax donc moo tax ñun ànd ak Senghor dañu gëmoon idéem rek, loolu la idée Yàlla. Mais ñun indépendance sax amul si woon kii de avantage. Cadre commun supérieur la ñu nekkoon comme tubaab yi. Man à 33 ans laa nekk directeur d'école, ñëw fii ci Pikine, ñu nommé ma directeur d'école. Alors loolu la. Alors Senghor maintenant ñu créé le MJPS, jeunesse du mouvement kii, ak Senghor ak dem si Yàlla jël Racine Ndiaye. Bon, Daouda Sow wax naa ko, ñoom ñëpp presque gaañu nañu, dee nañu. Maa fi man nag maa fi des ba léegi.
Yàlla na la fi, yàlla na la Yàlla.
18 ans. 18 ans.
Yàlla na ko Yàlla ful yokk ko. Waaye dafa mel ni dundoon nga ak sunu kilifa yu baax yi fi nekkoon. Waaye bala ñuy àgg ci dund bi nga dund ak sunu kilifa yu baax yi nekkoon, sa njëkk a ñëw Pikine, directeur la woon, ba Yàlla jël Pikine teg ko ci say loxo, nga nekk fi premier député, nekk fi aussi premier maire ville de Pikine. Lan moo ko tracé boobu? Est-ce que mën nga ma ci indil ay éclairage?
Danaa ko wax. Ibrahima mi ngi nii, sama bras droit. Li fu nekk ci réalisation ci Pikine ak ci banlieue bi, maa ko fi def. Lu fi nekk ci réalisation, lycée Limamoulaye, complexe Léopold Sédar Senghor, mairie bi ñu nekk léegi, maa ngi Mamadou Diop ñoo ko fi def. Dañ ko bëggoon def centre technique. Béréb yëpp di gox yëpp, mairie yi, gouvernement bi moo ko tabax, mais fii man maa tabax loolu. Marché de poisson man la woon ak Mamadou Diop. Maanaam li ngeen gis réalisation fii yëpp man la. Maa ngi ak benn conflit léegi boo xam ne bii Kër Massar ci cinquième arrondissement boobu, ay arrondissement la woon Pikine, ñun ñoo doon cinquième arrondissement, may maire bi. Kër Massar ñàkk rob dafa nekkoon, dañ amuñu woon yoon pour ñëw Dakar, dañ daan dox ñëw ba Kër Massar. Xëy na yow loolu fàtte nga ko, soog a am oto. Yoon wi diggante Kër Massar ak ñàkk rob maa ko defar man. Boobu Mamadou Dia ngi fi sax. Train routier dafa amoon, da ngay ay engins yu bare fa nekk kii.
Ku bëgg liggéey da ngay ñëw ñu jox la engins yi. Ci laa defaree route Kër Massar Niakorop ak waa dëkk yi nekk foofu. Maa ko goudronné, maa ko Ablaye Wade, ñun nañu fa jëkk may terrain domaine national.
Caserne sapeur pompier bu Géejawaay, yow yaa ko fi. Caserne sapeur pompier bu Géejawaay.
Yëpp tout caserne foofu booba su Pikine amul woon suuf, yëpp Géejawaay lañ ko def. Préfecture bi, complexe culturel, stade Amadou Barry. Stade bi maa ko tuddee Amadou Barry. Man Amadou Barry moo doon maire Gorée, nekkoon na fi sax responsable comité olympique et cetera. Man daal.
Commissariat central bu Géejawaay, kan moo ko installé?
Yëpp ma ne la loo fi gis man lycée Limamou Laye maa ko inauguré, maa ko Abdou Diouf, maa ko tabax ci man nag. Man loolu laa daan toppatoo, intérêt général daal laa daan toppatoo.
Kañ la Pikine tegu ci say loxo ba nga réaliser loolu yëpp? Parce que gis nañu ni bi nga ñëwee Pikine, Géejawaay nekk département, ci la développement am boo xamante ni ci département Pikine et Géejawaay la am. Nga dégg réalisation yi nga def Géejawaay yëpp, yaa indi préfecture, yaa indi stade Amadou Barry, yaa indi commissariat Géejawaay, yaa indi caserne, yaa indi lycée Limamoulaye, aussi lépp luy njariñ aussi ci développement bu dugg Géejawaay grâce à Kabirou Mbodj. Kabirou Mbodj, kañ la Pikine tege ci say loxo ba nga réaliser loolu ci département bi nga yoroon?
Li nga wax am na lu mu ci bëgg a yokk. Man dama daan toppatoo xale yi, les jeunes, la jeunesse. At mu nekk dama daan yóbbu caravane France, caravane booba jeunesse socialiste France ak MJPS, jeunesse socialiste Sénégal, dañu lëkkaloo woon. Bon, at mu nekk dana yóbbu caravane ñu wër France dans les centres de formation. Mbëru làmb sax yóbbu naa leen, ñoom Pape Diop écurie 12 la ñu woon, xaw ma kenn ka daw France, ñu dem France, kenn ki daw. Mbër, ay mbër yóbbu naa leen parce que dama lëkkaloo woon man sama organisation, dama lëkkaloo woon ak ay ville de France, hein. Alors mairie bii ne actuellement ñi fa ëpp, ana Ibrahima yaa ngi noo bàyyi ma fen, ñi fa ëpp maa leen embauché, ñu nekk ci mairie
Maire ville de Pikine.
Bi. Maire bi dëkk bi, maire fii ñi ci ëpp ma ci sama loxo la ñu jaar. Mais looloo tax man ma xam nga ñaata at laa nekk député, hein? Six législatures. Man kenn mësuma ba baata ci élection. Juróom benni législature def naa ko.
Nekk nga député juróom benni mandat fii ci Sénégal, nekk nga premier maire ville de Pikine Guédiawaye.
Nekk adjoint maire de la ville Samba Gueye. Bi Samba Gueye gaañoo, maa yore woon lépp mairie Dakar, la ville de Dakar, intérim.
Ville de Dakar tamit tegu woon na ci say loxo ci sa carrière. Ni maire ville de Dakar tamit mus na tegu ci say loxo par intérim.
Intérim 2 ans. Bi Samba Gueye gaañoo, maa yore yëpp. Seulement nag dama nekk nit koo xam ni fii, mais dinaa la wax loo xam ne lii xëy na ne neexul ngëm, mooy mosuma taxaw di xëccoo poste bi laa bëgg wala jamais. Dama daan liggéey rek man, c'est-à-dire liggéeykat laa woon.
Liggéeykat laa woon, doon daan liggéey pour intérêt général. Te dama daan toppatoo xale yi, wutal leen liggéey, wutal leen liggéey. Kii nag Ibrahima mi mooy sama bras droit. Ibrahima moom.
Bala ngay dikk ci Ibrahima Diop.
Dama, c'est-à-dire dañu bokk jikko. Moom it li mu yiiteel mooy intérêt général. Mooy sama bras droit. Ba léegi mënatuma kii, mënatuma dem fenn, waaye maa ngi moom dañuy monter comité de soutien. Bi ma bàyyi kii, mais moom da mooy daal sama loxo ndeyjoor ba léegi.
Dafa am lu tuuti loo xamante ni dañ ko bëggoon a xam, ndax dañu gis que ni Géejawaay, avantage yi mu am yëpp, Yàlla dogal mu jaar ci say loxo. Ñu dekk ba mu yàgg, Géejawaay nekkoon département, nga réaliser loolu yëpp biir Géejawaay, Géejawaay nekk commune. Bi ñuy def démarche Géejawaay pour def ko commune, def ko ville, ndax Géejawaay département la woon ci commune de Pikine, mais bi ñu koy dox pour ñu def ko ville.
Bi may ñëw Pikine en 1957 par là, Géejawaay nag, Géejawaay àll la woon. Foofu yëpp àll la woon. Djiddah Thiaroye Kaw, Géejawaay, yooyu yëpp ay àll la woon. Géejawaay n'existe pas. Si ma ñëw, bi ma ñëwee nag la ñu créé Géejawaay. Xam nga Pikine ak Géejawaay bu njëkk ba dañ daan jël, dañ daan fekk benn dëkk rek, ñu taxal ñëpp indi. Géejawaay ña fa jëkk ay baraak la ñuy indi, seeni baraak la ñuy indi, waaw. Bon, après, mais ça ci depuis temps colonialiste yi la nag. Mu am benn architecte bu ñu naan Écochard. Écochard moo tax tracé Géejawaay. Moo tax nga gis nga Géejawaay mbedd lu yaatu la yore, am na foo xam ne mbedd yu yaatu la yore. Agression yooyu barewul Géejawaay parce que mbedd yi dañuy yaatu, ñu def éclairage public ak loolu. Loolu la. Alors infrastructure yi géej dañu nekk Géejawaay yëpp maa ko fa def. Maa fa def stade ba Amadou Barry, lycée Limamoulaye, inauguré ko maak Abdou Diouf. Man maa ne nañ ko tuddee Limamoulaye, comme lycée El Hadji Malick Sy am na, Cheikh Bamba tudd nañ ko, dañu tuddee Limamoulaye. Abdou Diouf ñëw inauguré ko. Léegi ci lycée yi gën a résultat ci Sénégal, Limamoulaye ci la bokk. 5000 élèves la ba pare boole enseignement technique ak enseignement général. Voilà. Booba temps xale yi sonn nañu, dañuy dem ba kii Dakar, kii sax. Transport bi metti woon na trop. Am na temps yoo xam ni boo xëyee sa kër bala ngay ñëw mu guddi, xale yi samedi ak dimanche rek nga leen di kile. Ci Abdou Diouf ni ko lenn daal naa ko wax, boo réglé wul transport, buñ ko réglé wul, Pikine dana am bés mu jaxasoo. Mu ne ma ah, ma ne ko oui. Ma ne ko train bi, train de banlieue amoon na, nañu ko delloosi. Moo fi indi woon le train bleu. Te keroog Yàlla dafa def ma génn rek, Robert Sagna dugg, moo doon ministre des transports. Mu ne ah, Kabirou kat fii lay jóge léegi, nee na dal transport. Ñu créé, ñu xam nga train bleu lu ñu def, dañu dem wagon yu màggat yi foofu ak locomotive yi, Moom la ñu defaraat, peinture ko muy train bleu, le train bleu. À l'époque, directeur chemin de fer dafa kontaan, ma bàyyi ko dem gis Abdou Diouf, ñu def le train bleu.
Train bleu aussi, yow yaa ko ci sa mandat nga ko dox ba mu dugg ci banlieue bi.
Dox train bleu, maa ko dox, maa seeti Abdou Diouf ni ko nañu defaat train de banlieue. Mu Robert Sagna dugg, mu wax ko ko, noonu la ñu réaliser le train bleu.
Tey, est-ce que nit ñi reconnaître nañu actes yi nga xamante ni réaliser nga ko ci Pikine ak Guédiawaye ak banlieue bi surtout tey? Ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy maire yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ndax ñoo ngi ñëw di root si xam-xam yooyu pour xool nan la ñuy développer gox yi ñu nekk?
Wax dëgg Yàlla, bon, maire yi après Demba Seck moo ma remplacé. Ñu jóge ci Demba Seck, maa ko Demba Seck maa ko fi teg, kii xam na ci dara. Daour Niang Ndiaye. Te man lenn aussi dama ko mënoon, dama mënoon liggéey opposition bi, PDS yi, dem si Yàlla jël Talla Diop, nañ daan collaborer. Bi ma jëlee mairie bi, ma dugal leen ci gestion bi, ñu ànd ak man. Boobu sax xale yaa ngi commencé yëngatu ko, dem si mel na dem si Yàlla jël Jo Mbaye yi tout ça di yëngatu et tout ça. Bon, mais man opposition bi dama naan composé ak ñoom. Chirac bi mu ñëwee fii, Chirac maa ko organisé man sama bopp réception bi. Guillabert moo ma wax ni ma Chirac nee na ba muy politique ba léegi mësul am réception bu mel noonu. Ba muy politique ba léegi. Dañu ñëw aéroport, ñu raag nii, Chirac di dugg, mais dafa ñëw ba ci sa man taxaw di ma félicité. Abdou Diouf woo ci salon aéroport. Booba daf ma xawoon mere tuuti sax. Xam nga, man bi Senghor demee laa bëggoon dem. Senghor bi mu demee laa bëggoon dem. Abdou Diouf woo ma de ca kaw ca xamoon congrès la woon, ni ma dégg naa ni da nga bëgg kii. Man ko man président, man daal dama booba daal affaire l'islam, dem Makka yooyu moo duggoon. Ca mu jóge ci nag xaw ma mere tuuti.
Papa, xam naa ni temps bi duñu may ci li ñu war a waxtaanee yëpp, mais da nga fi tudd kenn ni mooy sa bras droit, ak li nga fi liggéey Pikine ak li nga liggéey ci Sénégal, nga liggéey ak Senghor, liggéey ak Abdou Diouf, doole xelal Ablaye Wade, réalisation yi am fii ba Sangalkam, lépp Yàlla jaarale ko ci say loxo. Tey nga bàyyi fii ki nga xamante ni mooy sa bras droit. Lan moo leen link ak xam-xam bi nekk ci yow? Lan moo leen boole ba tax nga jël confiance bu toll noonu teg ko ci sa loxoom?
Ah, li ñuy boole Ibou, bi ma ñëw ci maire bi booba xale la, waaye booba temps lañu laa ko naw. Xale la, yore biiram fële di def liggéeyam. Ma seetlu ni xale bu am jom la, nangu liggéey. Loolu ma boole moom. Bi ma nekkee defee yooyu yëpp ba pare, jël retraite, nekk fële ca Géejawaay, sama kër ga foofu. Lu ma sa xew, lu ma sa xew, lu ma bëgg def, dama koy moom laa jikkoo mu def liggéey bi. Ñuy seet ñoom yeneen ñëpp daal moo leen di indi. Ni ma woolu Abdou Ndoye, woolu Mbacke Diop, woolu ki ñu formé benn comité.
Di jàppale régime bi ba léegi. Voilà, mi ngi nii, amu ci dara presque. Loolu fi mu nekk nii, li ma gën a naqadi mooy loolu.
Tey xam-xam bi la Yàlla jox ak réalisation bi nga fi def, nga doyloo Ibou, teg ko ci loxoom. Ibou tamit nga wax qualité bi nga am ci moom, puisque état Sénégal reconnaître na acte bi nga xamante ni Ibou mi ngi koy def, muy relève bu bi mu yore tey ci sa ginnaaw.
Non, loolu nag moo amul, wax dëgg Yàlla.
Foofu nag, ban message nga fi lancé ci Ibou, taxawaayam ak xam-xam bi nga xamante ni def nga ko ci moom? Ndax tey dañu ni soo soxlaa xam-xam, demal seeti mag mu la ëpp xam-xam. Tey wax dëgg Yàlla, ku diisoo ak yow dina root lu bëri. Tey Ibou moomu, tey yan message ngay jàllale ci autorités yi pour ñu taxaw?
Li ma ci yokk, mi ngi ak doom yoo xam ni foofu nag xaw naa ko ci mere, parce que xale bi dafa ko làqoon. Mi ngi ak doom yoo xam ne bi technicien la, Vieux Diop. Actuellement ba léegi man maa ngi ay, am na ay terrain foofu ca Kër Massar. Ña fa nekk ñëpp maa leen fa installé. Moustapha Niass am na fa tool, Abdoulaye Wade am na fa tool, ak ñeneen ak ñeneen.